Visé wuñ ko woon, soxla wuñ ko woon. Farba Ngom mii lañ soxla woon. Leer na, maanaam ku ko doon ruuma daal ci suuf, yëkkati ko ca kaw.
Waaw, léegi loolu nag Loolu.
Farba Ngom ca pavillon moom xam na ni. Moom li may wax ni Farba Ngom mi may seetaan xam na ni moom soxla wuñu woon tey.
Loolu nag ngeer.
Moom lañ soxla woon.
Loolu nag ngeer, suñu justice kese moo ko mën a dakkal. Suñu magistrat yi kese ñoo ko mën a dakkal.
Waaw.
Mooy maanaam gis nga politiciens yi.
Ñoo ngi libéré de, bu yeggee ci seen bureau yi.
Merci. Moo tax
Non, xam nga parquet moom parquet moom jàppee ko
parquet bi nag
si yow laa jëm Moo tax si yow laa jëm, ma ne ñoom ñoo ko mën a dakkal.
jàppee ko Pastef.
Te ñoom
Mais bu yeggul si ñoom, bu ñu réagir, ñoom ñoo ngi toog ne tekk di xaar.
Te ñoom ñu ngi koy jëm a dakkal. Mooy ñoom Waaw.
Mais ñoom koy fa àggee. Ñu wax droit.
Waaw, moo tax ma ne Moo tax ma ne nag, voilà, loolu moo tax ma ne nag il faut que tamit ñu jéem a fexe ba loolu ñu teg ko leerlu, mooy suñu justice bi ñoo mën a dakkal li nga xamante mooy bang bang politiciens yi.
Waaye bala nga fa àgg ngay bëgg a dee.
Parce que yow tey ñu ngi la woo si benn dossier judiciaire, yow fi mu toll nii c'est analyse, waxu goo wàllum justice, yaa ngi wax si li nga xamante mooy militant passif bi ak waa passif nu ñu bëggee ñoom xoñoñal seen i opposants, alors que on ne parle d'une affaire judiciaire.
Waaw, dama ne.
Foofu la danger bi nekk.
Dama ne dañ ñoo woo ci justice, woo ñu ci, xam nga sénégalais moo bëgg kuy wër alalam.
Waaw.
Karim Wade bañ koy jàpp, demande sociale, demande nationale la woon.
Fu mujjee?
Ak Y'en a marre ak ñooñu.
Fu mujjee?
Jàpp leen Karim, jàpp leen Karim, alal ji Karim, alal ji Karim. Biñ jàppee Karim, dañ cee doxal un an, 2 ans, ñu ne waay bàyyi leen jàmbur waay, parce que dafa mujjee yàgg, mujjee soof te dara leerul. Ñii nag seen bosa nar a gën a garaaw, ñii un an lañ dem reddition des comptes, ñi ñu fa jàpp ñëpp un an lañ am.
Jàpp 2 ans, bàyyi ñëpp.
Xoolal, maanaam li ma jaaxal, ñi leen jox xaalis ba nga tëdd seen kër mooy waa Trésor. Moom madame Sarr ñi ko doon fay seg yi di ko fay, mu di signé, muy encaissé, ña nga tëdd seen kër. Léegi moom mi nga xam ne ay otoom la yor di luye, dafa reetaan, ay otoom la yor di luye, ñu koy fay, moom ma nga tëdd Rëbës. C'est-à-dire que affaire bi, gis nga Pastef, billaay wallaay, Pastef ñii bis buñ fi wàccee.
Léegi yow.
Bis buñ fi wàccee, politicien bu leen remplacer, bu la neexee mën ngay xëy nitu Pastef romb la rek nga jàpp dugal ci kaso bi. Xam nga lu tax? Da ngay day légitime, ndax lan seen jàpp yi bu la waxee mën nga leen ne nii yéen nii ngeen noonu def.
Na am fu mu sukkandiku quoi.
Parce que ku fekk Abdoul Mamadou Demba Ngom seen buntu atelier ñuy ataaya, nga ne leen kirtim yóbbu tëj. Mooy rak ñaa rakk Farba be tailleur bi.
Tailleur bi nag.
Yóbbu dañoo coow tailleur génn na.
Sëriñ ba nag.
Nga ñëw fekk sëriñu Madiambal.
Waaw.
Madiambal a fi romb de, dafay jaar rek sa kër. C'est-à-dire que kon man yéen samay xarit laa yéen ñii di samay xarit, booy boobu ma ñëwati seen kër, parce que ñii chaque jour mën nañ maa wër, suñ ma gisul ma daw, ñu ne Fatima Diop xaritam la.
est-ce que vous vous rendez compte
Nii rek la de. Jaaroon na kër Fatima Diop wala déedéet, démb de romboon na buntu kër Bamba, fa la doon naa ne attaque.
Waxal feneen, waxal feneen.
Wala ñi
C'est que gerte baa jot gerte.
Non, ñi ñuy jàppee kon baa pour kan ñoo dëkk Kolda. Kon ma wax ne moom Kolda te ñu may wër gisuñu ma, ñu ne non, mag Kande ñoo bokk dëkk Kolda. Léegi nañ leen boo nañ jàpp Kande wala ñu fekk ma ñuy attaaye, ñoom nii la ñuy jàppee.
Oui, mais xam nga li si dommage.
Ñii dañuy rafetlu.
Fatima, li si dommage mooy, xam nga ba léegi réduction des comptes boobu. Pour daaneel jox Kande ba léegi noonu waxaguñu fi dul lan la ñu jëlagum. Pour wax ko Mais Moo tax nag chaque jour nag may wax.
Jëlaguñ dara. amagul remboursement du dara. Yëpp ay caution la.
Moo tax Kande chaque jour ma la ne on a un peuple qui n'est pas exigeant. Chaque jour ma la koy wax, si le peuple était exigeant dañuy toog. Moo tax j'apprécie beaucoup et j'aime bien Boubacar Ba, forum du justiciable.
Waaw, Babacar Baax la.
Ku ma bëgg la, Babacar Ba. Dama ko bëgg man, xam nga tax? Parce que moom mi ngi si toujours dans la logique, mi ngi si benn constance. Dégg nga ñoo waxoon nañu da ngeen def réduction des comptes, waaye léegi toog leen ngeen wax ñu ñaata ngeen jël si xaalis.
Dama ne keroog seen conférence de presse Non, seen conférence de presse bi parquet bi doon def, yéen koy fàttaliku, boobu maa ngi Rëbës toog.
Te li ngeen wax en fin de compte waxuñu ba léegi ñu jël si xaalis.
Boobu ñu ngi may Ma seetaan leen.
Waaw, mooy bu njëkk ba.
Ñoom procureur yépp ñu toog.
Ay
Ñoom ñooy mettre poursuite yi, ñoom ñooy toppaate. Ne ñoom dañuy topp alalu askan bi, loolu la ñu waxoon de.
Loolu la ñu waxoon de, réduction des comptes.
Ne alalu askan bi la ñuy topp. Ñu ne waa d'accord, loolu de ànd nañ ci. Ñu gis ñu commencé opposants yi rek la ñuy jàpp, opposants yi rek la ñuy jàpp. Waaye ñu dem ba ci biir ONAS bi, ASERB, 5 milliards yi, 8 milliards yi Bakel. Dem naa nag ba dajale waa Bakel yépp ci benn kër. Nee nañ jotuñu juróomi dërëm. Moom maa dem.
Ñoo ko gis.
Juróomi dërëm. Nee nañ jotuñu Dërëm jotuñu.
kay indirect.
Waaw, dem naa de.
Léegi ana xaalis ba?
Mu ngi noonu. Léegi pôle financier ngi fii ki tëdd. Ne pat.
Jot ngeen xaalis, gisuñu.
Tat lan lañ doon toppee Lat Diop de 8 milliards. C'est-à-dire que ay déclaration lañ jàppee Lat Diop de.
Comprendre daal.
Jox naa Lat Diop 8 milliards daal, ci valise laa ko indil ko këram Mohamed Dieng. Ñu ne yow mën ngaa dem Dieng garaawut. Ñu ne ko Lat yow ñëwal dugg.
Taxawal foofu la, loolu lañ ko tuddee genre corruption.
De maanaam.
Si loi bi ñu ne léegi même booy jàpp sax, même booy jàpp le corrupteur ak le corrompu.
Maanaam Boo demee ci dossier bi, xam nga lu ñu ci def?
ñoom ñëpp war a wuyu.
Nee nañ extorsion de fonds la ñuy wax, xaw ma loolu la ñuy toppee Lat Diop. Ñu ne daa jël daal xaalisu Mohamed Dieng boo xam ne xaw ma da ko fuqati, xaw ma da koo dóor, xaw ma da ko agressé daal, waaye 8 milliards daal Tuumaal nañ na ko di jël na ko ci Mohamed.
Sans
Très bien.
Sans tous.
Sans confrontation.
Waxuma la sax pièce bu ko mën a justifier moo amul. Léegi ñu ne laat noo yow da ngay toog.
Mais c'est grave.
Cheikh Dieng ne Cheikh Tidiane Dièye mii.
C'est grave.
Wax dëgg Yàlla, yëfi ndëngte la doon def. Ñu ne ko noo yow Cheikh Tidiane Dièye, mais Cheikh Dieng kaay, yow da ngaa diffamer entreprise bi.
Non, c'est grave.
La 14 bii lañ leen war a atte moom entreprise bi. Nee nañ dafa diffamer entreprise bi daal ci li mu wax. Léegi pôle finance, Cheikh Dieng moom ma nga ne pat amuñu culture d'émission.
Très bien.
Amuñu tous. Léegi nag ci gàttal, Sénégal yëpp fi may tëjee, xam leen ni pour parquet financier ñii mu jàpp dajale leen dugal ci kaso bi, na ngeen xam ne defuñu daara, ndax décision yi ñuy jël moom dañuy wan ne ay nit lañ doon ciblé, mais alalu réew mi moom xaw ma lan, mais taxu leen a jóg, ndax suñu 8 milliards yaa ngi ca Bakel, juróomi dërëm demul. May mun a jéey nag ak Cheikh Tidiane Dièye la ba tey. Ñoom ñoo toog, kii ne jox naa ko kii ya wéef. Cheikh Tidiane Dièye wax kenn sexalu ko lem. May mun a jéeyee doon yónnee wéef, waa Bakel ne jotuñu wéef. Kon ñaari njéeyeen yi suñu xaalis fu mu nekk nañ ko génne ci nu mu gën a gaawee nag, su du tayit suba.
Mais loolu rapport yi la ñuy xaar.
Merci.
Xam naa ne rapport
2024.
Loolu daa jar rapport.
Rapport yi di ñëw.
Kader, loolu jarul rapport.
2024 bi ah.
Non, ñu koy xaar.
Jarul rapport. Wéef naa Kader, Kader ne wóoy foo ma.
Non.
Doo def réquisition wéef.
Si, mais lu ñuy xaar la, ñu ngi xaar quand même corps de contrôle yi fi nekk ni ñu doon def ci temps wu Macky Sall, tout chaque année ñu génneel ñu ay rapport. Ñi ngi koy xaar bi yoon ci régime bi nii, rapport 2024
Très bien.
Léegi
2025.
Très
Lu ñuy xaar xool lan la ciy wax ci ONAS, ASER, secteur yëpp, même bu ñu ñëwee ñu ne port ak feneen ak feneen, parce que vraiment lu ñu gis xamuñu ko.
Même par port sax marché port marché audit ba fa amoon
Suñu corps de contrôle yooyu nag.
Merci.
Suñu corps de contrôle yooyu.
sax dañ ko xool de.
Très bien.
Ñii duñ.
Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Dafa am la bëggoon dolli ci li nga wax ne 7 milliards. 7 milliards mooy 14 saaku ceeb yi fees.
8 milliards.
Non, 8 milliards.
Waaw.
Kon léegi 20 sacs de ceeb la. Léegi saaku ceeb bu ne nga yëpp ci billet de 10 000 ba mu am poids wu 50 kilos, 20 sacs la ñu wax ne moom la jël ci.
La Diop ci Mohamed Dieng.
Charge boobu, charge boobu.
Est-ce que dégg nga li ma la wax ci poids?
Parce que Lat bi muy génn yóbbaale wul charge boobu. Bi muy génn affaire LONASE la génnaale. Te liñ ko wax ni ko moom mooy dafa am ay taxes yoo waroon fay, fayuloo ko, mais affaire.
Non, ñoom dañuy.
Non, 8 milliards yi ko fi téye ba tey. Yooyu yëpp xool nañ, gisuñu dara. Dem nañ LONASE, dem nañ ministère ba, fouillé nañ fépp, gisuñu tous. Ñu ne ko léegi nag Lat, yow daal dañ lay takkal bracelet, guddal jël. Ñi ñu takkal bracelet yëpp guddal jël la Kader. Maanaam daanoo naa daal, mais pour xar yi ne ci TikTok bi mooy ak booy yi ci plateau yi, mooy ñooñu ñu dajale rek fajar bu jot ñu ne leen acca cup. Maanaam c'est-à-dire mel ne nga yor say berger allemand, fajaree rek nga génne yàpp sànni ci kii ne la acca acca acca.
Waaw, léegi nag C'est que Mais Nguer, la justice doit toujours dire le droit.
Noonu la ñuy def. ñooñu la ñuy calculer heure bi. Waaw, mais Parquet bi moom parquet bi moom bu ko xaar ci droit.
Waaw, non, xam naa li koy man xam naa fi ngay waxee de. Man xam naa fi ngay waxee de. Man xam naa fi ngay waxee de, mais dama ne quand on parle de justice, bu ñuy wax ci wàllum justice, la justice doit toujours dire le droit.
Waaw, loolu
dama jàpp ne sax en matière de bracelet électronique yooyu ñuy wax, mais ñu ngi ko takkal moo xam, parce que Pape Malick Ndour, jëlal benn exemple, bañ ko takkalee bracelet électronique ba léegi Pape Malick Ndour doxatu ay activité am yi nga xamante ne mooy kii nga xamante ne mooy Badara Gadiaga, mais war naa dem faju yi, bañ ko takkalee ba léegi doxagul ay iteem. Kii di Lat Diop mi ngi këram, Ismaïla Madior bañ ko bàyyi yàggul. Léegi nag loolu noonu pour man ki nga xamante mooy justice.
Ameth Ndoye ñu ne ko benn 19 heures, Da ngay Mais ginaar.
Ameth Ndoye, merci. Ameth Ndoye, waaw, léegi nag Pour man nag léegi justice daa war a wax un délai boo xamante ne moom la bracelet électronique di am, parce que nit ki mënoo koo takkal bracelet électronique ilaa yomi diini.
Mais Bamba, matière d'instruction délit dañ ne.
Da ngay wax kañ lay yem, fan lay yem. Voilà, c'est ça.
6 mois la. Bu amee association malfaiteur mën nga ko renouveler un an. Nit ki boo koy topp 6 mois ci délit, gisoo dara, tekkil bracelet bi, bàyyi ko mu ñibbi.
C'est ça, loolu laa mooy mooy délai Mooy délai bi ma la wax, daa war a am délai.
Lan la bi lu fay def? Am na délai de.
Mais mënoo ko téye.
Délit
Am na délai, am na délai, am na délai, ah.
Ok.
Délit am na délai.
Bu dee am na
Criminel tam am na délai, ñaar yëpp am na délai.
Wala yenn délit financier yu mag.
Merci beaucoup, am na délai.
Un an la war a yem, amatul.
Mais c'est ça qui est la logique. C'est ça.
Très bien.
Dafa am Farba, gisoo ni Farba am na fa un an presque, dan ñoom am na fa un an presque. Sa waay buy gisul dara dañ la war a bàyyi nga dem wala ñu àtte la, jox ordonnance de renvoi.
Parce que Ak ay yelleef dañ ko war a xool.
Ne dem leen àtte ko. Où est le problème?
Abdou ngay bi nga téye pendant xaw ma ñaata temps la lay téye.
Man ma sama bopp def naa ko.